Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waate ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm xaareen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féeti ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee saa su ne, nee na leen fépp fu actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye ku ne xam na ni tey ñu ngi fii ci Pikine, ko ñu Afia. Ku ne Afia nag wax Malick Ndiaye 37 fu. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Ku ne xam na ni Sokh Jackson jaar na fi, gis ngeen ni làmb ji demee. En tant que Malick Ndiaye di doomu Pikine, di ambassadeur Pikine, duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité. Ñu jëm nag ci le 1er janvier, combat royal. Bëgg naa la, siyaar la, Malick Ndiaye.
Delloo siyaar Naar Fall. Namm naa la, yaa ngi baa yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant.
Ah, gëj nañoo toog waxtaan de.
Waaw, gëj nañoo toog waxtaan, internet yi sax dañ koo nam.
Waa, gis nga maa ngi yow lu ñu def day neex.
Yaa ko mooy loolu.
Ndax xal da nga doon gone goo xam ne gone gu mën li ngay def la. Yaa ngi dégg bu ma yow. Say image leer na, say image neex naa, neex naa seetaan. Te journaliste bu sopp nga nag, fu ngay dugg moo garaaw yow. Bàyyi ruq yi ngay dugg. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa àdduna, sant waa Sénégal. Waa di encouragé Pathé Baldé mu bëri démb, Yàlla na ko suñu borom mu def mu doon mu yem si defet bi quoi, bu amatee combat Yàlla may ko ndam.
Nekk roi.
Waaw, nekk roi des arènes. Pathé, xam nga, xam nga, est-ce que xam nga, xam nga, xam nga, xam nga, xam nga, xam nga Pathé borom xam nga.
Pathé borom mooy loolu.
Mooy loolu, waaw.
Affaire yooyu.
Affaire yooyu. Pathé, non, Pathé borom baax la quoi, borom.
Encouragé bu baax, ndeysaan.
Waaw, maa ngi sant Pikine gi yëpp, sant ñëpp, di sant Pikine gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant Ndaay, waa Ndaayaan, Redis, tëli bu mag, tëli ko taf ginnaaw raay ñoon Amidou, maa ngi sant sama boy yi ñoon waay booy ginnaaw raay yëpp. Ak booy papi Ndiago, maa ngi koy sant, di sant ñoon Prince ginnaaw raay, di sant sama booy yëpp. Baye Zal am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Comme rond-point yow. Maa ngi sant waa Pikine, sant sama waa koñ, di sant groupe 37 pour bi yëpp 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 yëpp. Maa ngi sant waa 37 pour bi, di leen gërëm, ndax parce que ñoo samay doole. Ndax parce que fu ma mën dem ci àdduna, bu ma gëstoo dama leen gis ci ginnaaw. Kon man 37 pour bi aw ma seen morom.
Mais 37 fu bi écurie la wala lan la?
Écurie 37, écurie la kay, 37 pour.
Am ngeen kayit ak yëpp?
Waay waay, yow doo ma bàyyi yow. Écurie 37 pour ban am na écurie yu bëri yu nekk biir Pikine, écurie 37 pour moo leen jiitu.
Mais seen i mbër li ñuy bëri bëri nan.
Waaye dund bu 37 pour bëri na fan yële rek ba ñaax affaire yooyu. Waaw, mais di ko ñaanal rek, champion la. Indil nañu ndam bu ne te champion la. Waaw, te combat bi sax xam nga rek da ci am ay dog-dog moo tax mu demee noonu. Voilà, noonu la demee. Di ko ñaanal beneen yoon, di ñaanal waa Pikine, di ñaanal ñëpp ci àdduna, maa ngi leen di ñaanal.
Macha Allah, 37 fu yaay tête de file bi.
Waaw, maay tête de file bi, waaw.
Macha Allah, mais gëj ngaa bëre, Malick.
Non, man gëju ma bëre bu ma gëjee bëre léegi at la, te booy dañ may daw booy ay Moo sama diggante bu Siteu, ma duma ko daan ko, maa ngi koy dégg nag.
Sa diggante kan la woon boobu?
Ma naan Tafa Gueye, ay Malick Ndiaye moo la gën a doon der, dama ko jàpp daan ko.
Combat bu metti.
Bu Siteu damaa mën a daan, bu Siteu ma daan ko, duma ko daan ko. Ñoom ku ci soxla sama ma xamal la, man bandi laa.
Yow mi?
Man bandi laa.
Bandi lan?
Bandi géew.
Malick Ndiaye, Malick Ndiaye, waaw.
Déggoo li ma la wax de, buñ tëjee boreer yi rek. Non, damay changé. Kakatar laay doon. 10 couleur ak juróom ak juróom-ñaar laay.
Ñu ne ngay mel.
Ñu ne laay mel ndax caay-caay laa.
Macha Allah, mais Malick Ndiaye ak ni mu meloon ci làmb, tur bi mu amoon ci làmb, def lu ne ci làmb. Mais Malick Ndiaye combat jafe ko.
Non, combat jafewu ma. Am na promoteur yoo xam ne da lay woo di la waxu nang sa naka sa sangam. Man ku bëgg ma bëreel la, da may fay xaalis bu bëri. Yaa ngi dégg fu ma yow, man bu ma bëree mu neex, bu ma baaxoo mu neex, mbëru amateur yaa ngi nekk nii. Déggoo lu ma la wax de.
Ca ala yaa bële ca kafe ga fa lay lépp di xewee. Déggoo jëwri na ngi ne le.
Mais sa digganteeg Bou Siteu moom ba léegi nangu woon ni moo la daan.
Kooku tapet la. Dama
Lamb joojoo metti woon, amoon nay màddanteeg lu ne.
Dama ko duma daan ko ci kanam yu leer naññi, mu jug sàkk yi, arbitre yëkkatiwut loxoom, moom mu jug sàkk yi, dama ko duma daan ko. Image yaa ngi fi, boo duggee TikTok di nga ko fa gis, sama TikTok boo fa duggee di nga ko fa gis. Boo seetaanatee làmb ji di nga gis ne di nga gis li ma la wax.
Macha Allah. Malick Ndiaye, ku ko wax wax làmb, ku ko wax xam ni xale la bu mën a bëre. Malick Ndiaye, bëre bi la moo ko def ci moom?
Bëre bi lan moo ko def ci man? Dama doon booy. Tey naar dinañ xuus si loo xamante ne.
Waaw. Yow maa xam fi ma lay.
Yow sax duma la ko may.
May ma ko waay.
Non, loolu xaalis bëri la.
Déggal ma xaalis.
Non,
du ma sa du ma sa du ma sa gaañ.
Documentaire la.
Waaw, ñamal ñu ci.
Non, jaruma ko ñamal, laaj ma si làmb mu ñu wax.
La moo def Malick Ndiaye 37 fu mbër?
Lu def Malick Ndiaye 37 fu lu mbër? Loolu garaaw na.
Mooy lan?
Non, loolu fa garaaw.
Waaw, expliqué ñu ko.
Non, loolu dafa garaaw. Kooku à suivre la, damay fay xaalis bu bëri ndax parce que roman la. Pour ay lu tar la quoi. Fa ma jaar.
Mais ñaata combat la Malick Ndiaye def?
Man def naa 12 combats.
12 combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
8 victoire, 3 défaites.
3 défaites.
Sama combat bu Siteu maa ko daan, dama ko duma daan ko.
Ana beneen combat bi? 8 victoire, 3 défaites, 11 combat la.
11 combat la.
Beneen bi défaite la wala victoire?
Non, ba beneen bi non, du défaite.
Kon 9 victoire.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Nga mujjee bëreeg Bou Siteu, ku ne xam na sa diggante ak Bou Siteu ni meloon, combat bu metti tàng lool. Bou Siteu nag fi mu ne nii Tarabaxa la war a bëreel, muy Tafa Gueye numéro 2. Te Malick Ndiaye doon na fi laaj Tarabaxa, Tarabaxa wëlbatiku jël Bou Siteu.
Seeka Tarabaxa dina jeexal booy yëpp. Booy ni ma gisee ñuy bëreeg ñoom. Ñi koy bëre, ñuy bëreeg Tafa Gueye 2 nii. Non, dina leen jeexal ñoom ñëpp. Moustapha Gueye 2. Xadar bëriwul ak moom. Yaa ngi dégg fu ma ak yow. Xadar moo bëriwul Moustapha Gueye.
Bëriwul ak Tafa Gueye 2.
Non.
Luy bëreeg moom?
Xam-xam. Intelligent.
Te yooyu yëpp mu ngi ci yow.
Ndax waa dama ko dajale ba lem ko ba téye ko. Dégg naa la géejewaay cinq personnes laa fa daan. Ñaas ñaas laa fa daan.
Ñaas ñaas.
Trompeur Ndiasse 2. Trompeur Ndiasse 2, ñaas ñaas, Fallou Seras, Bou Siteu.
Macha Allah.
Dama ko duma daan ko, dóor yu métti laa ko dóor.
Mais ñooñ duñ Tarabaxa, duñ Tafa Gueye 2.
Yow Tafa Gueye 2.
Gis nga lim bëreeg Laurent keroog.
Ba yow déggoo li ma la wax, nee naa la booy Laurent munu booy mënuñu bëree. Amuñu fit, amuñu fit géew, mënuñu bëree.
Garde Laurent nga dugg de.
Non, da nga may déglu man, Moustapha Gueye kenn du bëreeg moom de arrière. Te Laurent dama koy conseillé. Sama rakk la quoi. Man accuma njaago, doomu njaago laa. Sama yaay Hélène Mendy la tudd. Sama maam Dominique Mendy. Marie Mendy ñoo jur sama yaay. Yaa ngi dégg fa yow. Am naa maam bu tudd Thérèse, am naa maam bu tudd Kalara. Yàlla na Yàlla yërëm. Am naa bàjjan bu tudd Marie. Yàlla na Yàlla yërëm. Voilà, ba pare ñëw ci mankaañ bi saf si sap. Am naa mag bu tudd Cécile Boissy, Léon Boissy. Yaa ngi dégg?
Yow noo tudd? Yow noo tudd?
Man Malick Ndiaye laa tudd.
Pour man da nga am beneen turu Ndiaye.
Non, man Malick, waaw, sama yaay doon na ma wala Semel Pascal Mendy.
Semel.
Semel Pascal Mendy.
Macha Allah, mooy sa deux, mooy turu triant bi quoi.
Voilà.
Am na solo. Ayca, loolu lu mënuloon ñàkk la ñu xus ci ak yow ci sa carrière.
Non, booy boobu dama koy conseillé lu muy bëre noonu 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 du bëre. Ay bëre arrière yooyu, arbitre na prime ñu gëdd la nga arrière ba si saako yi gaw génn. Non, bëre da ngay dëggal sa bopp.
Noonu la bëreeg Alliance Baldé daan.
Non, bokkul.
Noonu la bëreeg Bou Siteu.
Waaw, mais nag bokkul. Yow boo gis nga nit ki, boo fekkee yow da nga am làmb nga bëre, dañ lay mbër yi dañ lay liir, dañuy xam sa da ngay dañuy xam fa nga mënee ak loo mënewul. Te ñun dañoo complet, moo tax ñuy daw boo yëpp ay nee na man yaxu daaw laa.
Waaw, loolu la.
Waaw, moom nag papa ma ko daan.
Yaxaati daaw ko.
Yaxaati daawaati géej. Yow Laurent Ndiago, xam nga da nga ne Malick Ndiaye yaxu daaw la. Ah, xam nga yaxu daaw yàggul, waaye yaxu 64 ans moo la daan.
Macha Allah.
Sam papa, sa morom papa, man Tapha Gueye numéro 2 dafa maa mën a daan.
Dugal ci moom, mu ngi noonu de.
Waaye yow déggoo li ma la wax, wiiri wiiri jaari ndaari, bandi baa ngi nii te ñemewuñu bandi.
Sampal nënd kay.
Déggoo li ma la wax, bandi baa ngi nii, ñemewuñu ma. Même mu ñoom bu ma leen demoon sampal leen nëndam nënd. Non, duñ ma jël ndax parce que man bandi laa, damaa mën a bëre. Te bëre don la, te bëre moo nekk ci man.
Am na solo, loolu mënuloon ñàkk la Malick Ndiaye, ñu xuus ci ak yow ndaxte gars yi namm nan la, bëgg nan sa combat. Mais yaakaar naa bërki démb sa doomu ndey Soq moo defoon sortie dem fële ci arène nationale doon dajeek Jackson. Ñu gis ni làmb ji ba bëree coow. Combat bi jeex, ñi ne Soq daan, ñi ne Jackson daan, ñi ne jël amul. Malick Ndiaye, ban jàngat la am ci loolu?
Waaw, jàngat ban bu ma am foofu, Sokh yàlla na ko Yàlla may beneen ndam.
Bu amatee combat, ndax Sokh borom baax la, démb indi na xadar, bëre na si jom ak fula. Booy bee lan la fa def dara, Sokh moo ko touché, dóor ko ku ñoom ñaar ñu daw jàppante. Sokh arrière benn pas, fekk mu ngi xaar tànk ba la dajaloo. Mais Sokh ba mu ko dóoree tànk, warul woon bàyyi ngemb lii, ngemb loxo góosam bii. Bu ko bàyyiwul woon, booy bi mooy jiitu.
Erreur boobu la.
Mais erreur boobu moo booy bi, Yàllaa ko dimbali moom. Wax dëgg Yàlla, deful dara lu mën a daan Sokh démb ca làmb ja. Mais Yàlla kese ko dimbali.
Bisu daanoo ñëw rek.
Voilà, man loolu laa ko jàppee. Mais Sokh champion la, di ko encouragé, di ko xale bu ndaw nga takkaatal sa tànk yi, ñëwaat toog ci tànk yi. Barki Serigne Bamba, ya borom xol bu rafet la, Yàlla koy may ndam ci kàttanu Yàlla ak yeneen bi.
Mais combat bi daa bëri coow de, ñi ne Sokh daan, ñi ne Jackson daan.
Waaw, combat bi moom takk na suuf, wax dëgg Yàlla. Takk na suuf, wax dëgg Yàlla. Combat bi takk na suuf daal. Bu ma nekkoon maay arbitre, dama leen di woowaat ñoom ñaar ñëw bëre.
Ñu ñëw bëre waat.
Voilà, du ma jox kii victoire. Loolu tax gis nga arbitre yi xamuñu dara. Sama combat bu Siteu moo gën a leer li moom sama téléphone mun naa la ko tegal. Lu xew démb moo gën a leer lu ak li kii def. Bu Siteu daf ma dàq plaqué, ma def changement de pied, lu muy gaaw gaaw def naa changement de pied, tëgg kombot. Ba ñuy ànd ma sànni sama loxo, mu samp si ginnaaw saako yi, ma fàq ko. Ba ma ko fàqee dafa dóor dënn, dóor si kim bi.
Mais Sokh Jackson moom action bi dafa garaaw.
Action bi dafa non, waaye Sokh lu mu bëre démb.
Non, tël nit ba pare.
Waaye loolu dama koy bëre. Man dama koy bëre. Kooku dóor tànk la. Ñaari façon dóor tànk moo am. Dóor ans dafa am, dóor tànk dafa am. Bu fekkee da ngay dóor ans tey mbër mun nga ko yëkkati ba mu jóg. Nga teg ko fii sa tànk fii si pooj bi, dóor ko tànk. Mais dafa am dóor tànk boo xamante ne pat genre pat lay doon, mais da ngay téye fii sa loxo si ngemb li. Boo téye fii sa loxo si ngemb li ba mu dëgër, téye fii ba mu dëgër, boo doxee deux pas bu la fekk see, boo ko dóoree tànk rek, sa lii tànk bàyyi woo ko rek, moo ci kawam nga jëm.
Ci kawam nga jëm.
Waaw, mais loxo Sokh daa rëcc.
Dafa rëcc, loxo bi rëcc moo tax.
Loxo bu rëcc moo tax action bi demee noonu.
Macha Allah.
Mais bu loxo boobu rëccul woon, non.
Leneen la ñuy wax.
Non, ba tey ñu ngi tam Sokh dëmm. Kon combat bi mu ngi top 5 te du fa jóge.
Tey Malick Ndiaye.
Sokh bu daanoo ci loolu nag, bu ko kenn condamné, gëwuma loolu.
Macha Allah.
Ñëw na wane jom, wane entraînement, wane fit, wane jom. Wane wut daraay ragal.
Macha Allah.
Bu fekkee dóor moo dóor, bu fekkee attaqué, ñoom ñaar ñoo attaqué, daw dajaloo, daw dajaloo, mooy booy bi confiance, jàpp ca ngemb la, arrière benn pas, deux pas, mu ñëw mu andi ko. Dóor ko tànk, mais ba mu koy dóor tànk, ñaari ngemb yi waroon bàyyi, dafa waroon dóor ko tànk, mais Sokh tamit dafa diis.
Sokh dafa diis.
Dafa diis, waaw.
Kon état keroog, état bi Sokh indi.
Macha Allah, macha Allah, andi na état, mais c'est que booy bi da ko gën a oyof rek. Moo tax mu demee noonu. Ak loxo bu rëcc rek. Mais Sokh la mu bëree dafa rëy.
Keroog ban Sokh nga gisaat?
Sokh bu ma gisoon, Sokh bu doon, waaye yow doo ma dégg, bu doon jàpp gars yi di leen fete, boobu laa gis. Ak décision. Sokh démb dafa ñëw ak décision. Ak gëm-gëm. Lamb affaire lamb du affaire bandi.
Mais lamb du affaire bandi, mais ñenn ñi nee nan keroog Sokh dafa xaw a wéet ci stade bi. Waa Pikine dañ faa néew. Supporters yi moom macha Allah. Foo ko natt wees na ko, mais ñi nga xamante ne ñooy nitu làmb yi di dund làmb, ñi tax ñu naan 200% Pikine, gis ñu fa, gis ñu leen fa.
Non, 200%, 200%, non, 200% amul Pikine.
Malick Ndiaye amul Pikine.
Amul Pikine.
Lu tax nga wax lool?
Non, dama xam ne 200% amul Pikine rek. Tey bu Malick Ndiaye jógee, Pikine dëgg dina taxaw. Te maa ngi jug. Di dama koy annoncé sax.
Daa am looy waaj.
Voilà. Non, dox naa ko ba pare. Dox naa ko ba pare. Ndax parce que man dama nekk ak samay raq. Yaa ngi dégg fu ma waxee yow. Man dëgg ma yàq. Te pourtant ku dégg dëgg muy dëgg, da ngay xam lii dëgg la, ku dégg ay.
Mais nangu nga ni keroog Sokh dafa wéet ci làmb ji.
Waaw, Sokh wéet na ci làmb ji, waaw. Wéet na ci làmb ji. Voilà, wéet na ci làmb ji. Mais loolu nag mooy dañ Pikine. Ndax parce que man Malick Ndiaye sol naa sama dàll. Yaa ngi dégg fu ma waxee ak yow. Dem ci écurie bu nekk, ci coach si. Ndax parce que 200% bu ci nekk, loolu du 200%. Du 200%. 2 pour 200% mën na la samay 17 personnes.
Léegi yow loo bëgg a taxawal?
Non, 17, man dama jug sama tànk ngir dox ngir Pikine doon benn. Man Malick Ndiaye, te Yàllaa ma ko yombalal.
Nii nii doon
Maa ngi siy sant. Ni Pikine doon na benn, dafa am lu ñuy xaar. Combat Boy Niang bi la ñuy xaar mu jàll. Combat Boy Niang bi la ñuy xaar mu jàll. Combat Boy Niang bi bu jàllee, di nga gis Pikine bu taxaw bu Malick Ndiaye taxawal.
Mais est-ce que waroo leen ko def tam avant combat Boy Niang bi? Parce que bu ngeen xaaree ba combat Boy Niang jàll, est-ce que li dal Sokh tam ci weetaay du dal Boy?
Non, demewul noonu sax, dafa demewul noonu. C'est que lamb la rek, te lamb moom c'est commencement ba yaag ña ngi koy préparé ndoo. Non, nañ bàyyi ak ñooñu rek ak affaire yi.
Mais bu rax amee rek, ndax parce que làmb dafa doon lu nga xamante ne affaire seytaane la. Dafa doy waar. Comprendre fa yow? Mais bu leneen amee mooy loolu. Mais léegi man sol naa sama dàll. Dem naa ci Baba Wade. Coach yi laa dem nag, coach yi. Man li may taxawal, samay raq laa taxawal. Lu may taxawal pour coach yi moo tax man ma taxawal ko. Njariñu coach yi la. Ak suñu njariñ ñun mbër yi ndaw yi. Ndax parce que man dama gis ne 200% la ñu wax Pikine. Ne buñ demee buñ boo wax 200% Pikine, kon ma ne la samaay lépp lu xew ak lépp loo xamante ne ñëw na ci 200% bi, lépp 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 lépp, booy yëpp dañ ci war a am.
Booy la déggee daal mooy 200% bi boolewuñ ci mbër yu ndaw yi, loolu nga bëgg a wax.
Ak mbër yu mag yi. Am na Pikine nekkul ñeenti mbër ñoo fi nekk ñooy mbër yu mag yi. Bëri na fi mbër yu mag. Tyson 2 mbër bu mag la. L'an 2000 mbër bu mag la. Yaa ngi dégg fa yow? Bëri nañ tonnerre fi nekk. Booy doomu Pape Diop mbër bi nu mu tudd Njaga. Njaga doo Njaga champion la. Ci mbër yi la bokk. Comprend fa yow? Ñun dañoo bëgg loo xamante ne lépp loo xamante ne xew na Pikine, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw loolu, dooleel ko.
Te loolu yaa ngi ci ay tànkam, yaa ngi ci.
Loolu maa ngi ci tànk yi, dox naa ko ba mu sotti. Dox naa ko ba mu sotti. Mais dama ci waxtaanoon, dafa am loo xamante ne tamit boo koy def, ndax parce que làmb jàppale la laaj. Yaa ngi dégg fa yow? Làmb moo laaj jàppale. Léegi dañuy wax, dama xalaatoon ne léegi affaire bi foog ñu am ku am benn koo xamante ne mu ngi jàppale làmb, ñu fal ko mën na la samaay mu doon suñu président. Waaw, loolu nag damay lancer message. Dem naa ci Modou Gueye, fekkuma ko fa depuis mën na la samaay 2 semaines a ngi nii, man maa ngi xaar. Comprend fa yow? Dem naa nag, gis naa adjoint Modou Gueye, toog nañ, waxtaan nañ, nee na loolu kontaan na ci. Malick, lii nga def kontaan naa ci, ndax parce que Pikine mooy lépp. Nga sol sa dàll, dox Pikine, dox ci écurie yëpp, waxtaan ak ñëpp, ñëpp jox la seen accord ci benn affaire bu bëgg a taxawal biir Pikine, muy pur sang Pikine. Pur sang Pikine mooy doomu Pikine yi. Am de waxuma rax yi, ndax parce que rax yi ñooñu yàqal la, locataires yi sonal nañ ñu.
Bari titre foncier du ci
Damay déglu. Amul fii ku amul titre foncier doo ci bokk, ndax parce que ñun doomu Pikine yi xam na leen, ndax parce que Pikine lañ juddoo, Pikine lañ yaroo, Pikine lañ rampé, Pikine lañ defee lépp. Comprend fa yow? Man Malick Ndiaye du ma nangu Pikine di yàqu. Man du ma nangu Pikine di yàqu. Man c'est que dama dëggu, te nit ku boo waxee dëgg, ku dégg dëgg day xam ne lii dëgg la. Mais xam nga la laa bañ? Nit ku wax dëgg, nga xam ne kii lii mu wax dëgg la, nga siisu si. Tey loolu ba Malick Ndiaye di sol dàllam di ko dox, gunge woo ko ci, waxoo ko ci dara. Man maa sol sama dàll dox écurie yëpp. Zil Balde jox na ma accord am, Baba Wade jox na ma accord am, Naar écurie xam sa cosaan, coach su Naar maa ngi leen di nuyu, Zil Balde maa ngi leen di nuyu, di nuyu Baba Diallo bu baax, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Baba Diallo jox na ma accord am, Zil Balde jox na ma accord.
École de lutte Boy Niang.
Sol école de lutte Boy Niang, sol naa sama dàll dem fa, gisuma grand seex, ma woo ko téléphone, ñu waxtaan si, mu ne ma dinaa ci waxtaan ak Père Dégol ak Abdou Kandji, ma may ma ba suba ma dem waxtaan ak ma woowaat ko téléphone, mu ne ma waxtaan naa ceeg Père Dégol, waxtaan naa ceeg Kandji. Kandji nee na loolu lu rafet la. Comprend fa yow? Rafetlu na ko Malick, mais ñun ñoo ngi ci biir, mais dañoo am combat, mais ñun ñoo ngi ci biir, loolu la ma wax.
Macha Allah, am na solo.
Yaa ngi fa yow? Écurie Bac Seras, ma dem fa ci Aliou Ba, ma waxtaan ak moom, mu ne ma ñoom ñoo ngi ci biir. Ma dem écurie xam sa cosaan, waxtaan ak seen coach yi, ñoom ñu xamal ma na ma ñoo ngi ci biir.
Écurie yi ci Pikine yëpp, yi ci Pikine yëpp waxtaan naa boo naree lim écurie
Sama doomu ndey Onde le Fou. Sama doomu ndey, man maay moom.
Bu ko fi tudd, dama ko
Ndax parce que non, bu ko mere, kooku borom baax la. Kooku nitu dëgg la, te ku ko mere si dëggam nga ko meree. Lu leer laa la wax, talut kenn.
Daal dama koy woo muy bandi.
May déglu, xam nga moom talut kenn. Moom da nga ko doon laaj 200 200%, mu ne bu ma ci laaj, ndax man bokkuma ci dara. Ndax nee na xarit ca am amul xarit, mais kooku man maay xaritam. Ndax parce que ba ma ñëwee wax ko affaire bi, da koo rafetlu na ma: Malick, foo loo ne maa ngi ci ginnaaw. Mbër yi nag jara deux dafa tamit gis naa ko Ziza, gis naa ko laat.
Am na solo maa loolu dañ ciy defaat beneen waxtaan. Mais dañoo jëm ci loo xamante ni dafa ñor waa Pikine.
Non, loolu foog ñu wax.
Booy bi am duggoon fi, am nu mu fi def, war fee duggaat. Keroog démb gis nañ ki nga xamante ne mooy Boy Niang def open press am, mais am na ñenn ñoo xamante ni Pikine lan dëkk, gisuñu leen fa. Ku ci mel ni yow première gisuñu la fa, te gisoon nañ na ci open press su Ama Baldé. Luy problème bi?
Problème lan?
Gisuñu la ci open press Boy Niang te gisoon nañ la ci bu Ama.
Waaw, mais Boy Niang sama gaan la, sama rakk la. Damaa génnoon rek.
Da nga génnoon.
Waaw.
Mais yëgoon ngeen day open press?
Non, yëguma ko sax.
Yëgoo open press?
Dama duggoon ci àll ba. Waaw. Tey laa ñëw.
Mais nan nga gisee open press Boy Niang? Am na ñoo gis Eumeu Sène ñëw na fa. Mais gis ñu fa Ama, gis ñu fa Malick Ndiaye ak ñeneen.
Non, ba léegi man sax seetaanu ma ko. Déggoo li ma la wax. Loolu moo dañ biir Pikine. Yow lii nga may laaj. Yow Malick Ndiaye, sol naa sama dàll pour Pikine ànd doon benn. Loolu ba buñ ko booyee président Modou Gueye lañ bëgg a fal. La loolu lañ bëgg a fal président. Dem naa ci
adjoint. Première dóor bi dafa war a nekk ci combat bii ngeen jëm, combat royal la. Waaj la fee duggoon def am Waaw, waxal di nga ko wax, mais na waxal ci li ma lay laaj ba pare.
lu ma ñor waay bàyyi. Lii ma ñor mooy Pikine.
Waaw, Pikine la lii, mais Modou Lo li mu fi def.
Waaw, da nga may déglu, loolu dinañ ci ñëw.
Waaw.
Dinañ ci ñëw de, dinaa ci ñëw ak yow.
Wax ci Modou Lo war fee duggaat la.
Dinaa ci wax, mais tamit da nga may déglu, da nga may déglu ba ma li may wax dafa ma amal njëriñ. Yaa ngi dégg fi may wax ak yow. Président Modou Gueye lañ bëgg a fal président bi. Comprends fa yow? Dem naa fa waxtaan ak adjoint bi, mu rafetlu loolu, mais nee na temps yi dafa xat quoi, affaire yooyu quoi. Léegi ñoom la ñuy déglu. Voilà, pour ñu jox ñu seen accord. Bu fekkee ñoom mënuñu ko, ñu teel ñu wax. Comprends fa yow? Ñu jël suñu leneen dem xoolaat keneen fal ko président bi. Yaa ngi dégg fi ma yow? Maa ngi woo nag waa Pikine yëpp jour bi, woo télé yëpp laay woo.
Waaw, def conférence.
Fekk ko def conférence de presse bu rëy, ndax parce que Pikine mooy dajaloo doon li nga xamante ne mooy pur 100 %. Bu ñu jógee ci pur 100 % boobu noonu, dañuy tànn semaine bi ñetti jour, ñetti jour yoo xamante ne écurie Pikine yëpp ay daje di mën a contact suñu biir. Dem entraînement di mën a.
Waa Parcelle ngeen di toppandoo.
Non, dama ne loolu fii lañ ko gisee.
Waa Parcelle ngeen di Parcelle ko njëkk a
buy déggoo la, waa Parcelle fii lañ rootee. Modou Lo fii la jàngee bëre. Moussa Dioum fii la jàngee bëre.
La jàngee bëre, waaye mu ngi Mu ngi fiy toj.
fii la jàngee bëre. Waaw, léegi da nga may déglu ma wax ak yow rek, da ngay déglu ma wax ak yow rek. Kon ñooñu mënuñu roy ci ñoom. Man dama gis ne loolu mooy 200% bu ànd. Da ngeen ànd di xàccandoo, ànd di dóorandoo. Yaa ngi dégg fu ma ak yow? Pikine boolandoo doon benn. Ay l'an 2000 fii.
Jara am na solo li ngay wax, am na solo, mais da ngeen a jëm ci le premier, fu ngeen ci toll, fu ngeen toll ci le premier?
Le premier, ah waaw, le premier xanaa duñ ci toll lu dul jor suñu course, dinaa ñaanal suñu doom mu am ndam.
Di ñaanal Boy Niang.
Waaw.
Mais est-ce que dina yomb?
Luy yomb ak lu du yomb, Yàllaa ko xam.
Mais adversaire bi, Modou Lo.
Waaw, Modou Lo mooy kan?
Mooy borom Parcelle, mooy le roi.
Boy Niang da koy daan.
Foo teg loolu?
Sama xam-xam.
Ci bëre, ci xeex, ci mystique.
Déggoo la ma la wax, Boy Niang koo dàq xeex 15 yoon.
Moo dàq xeex Modou Lo?
15 yoon.
Ama ba mu déclenché xeex, gis nga.
Yow bàyyi ma nga naan ma Ama dafa bëree blessure. Loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Ama gor la. Ama Baldé gor la, géer la. Ama Baldé, barki Serigne Touba, dafa bëree blessure.
Mais Boy Niang moom wér na.
Ma la wax de, Ama mënoon na dugal kii de médical de. Mais bëgg bëri roi des arènes moo tax bëggul ma ne la samaay dugalu reliquat.
Mais kii wér na.
Moo tax mu sacrifice ma na la samaay dem.
Mais Boy Niang wér na peleng.
Waaw, Boy Niang yàlla na gën a wér. Waaw.
Ayca, mais adversaire bi, Modou Lo.
Modou Lo mooy kan? Modou Lo maa ko dàq bëre. Barki Rasulullaay, billaahi wallaahi wataalaahi, su ma gëmoon bëre, am encadrement, ñu encadrement ma comme ni ñu encadrement yi ñoon Boy Niang ak ñoon kii. Jamono ju may door. Barki Maam Serap Fall, billaahi wallaahi wataalaahi, Modou Lo maa ko mën.
Mais nga jàq bëre Modou Lo ba pare muy dugg Pikine di def lu ko neex.
Waaw, mais tamit Ama blessure la bëree.
Xam nga li war a daan Modou Lo yow?
Barki Rasulullaay, lu bëree bëri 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 mu ngi sama bopp.
Léegi lu tee nga dem toog ak Boy Niang wax ko?
Waa léegi nag di yow bu combat Boy Niang bi passé, di nga gis Pikine bu dajaloo di contact seen biir. Kon xam-xam yi xam nga day gën a yokk. Ndax parce que tey yow li nga yor di ko bëre ak man li ma yor di ko bëre bokkul. Même bu duñu dajaloo, dinaa dem ba jël yow li nga yor def ko ci, yokk ko ci lu ma yor. Kii dina def loolu tout ba jëw li nga yor mu jël ko yokk ko ci yow. Loolay doole.
Am na solo. Ñàkk ñëw Ama ci open press.
Ah, kooku ah, xanaa Ama Baldé nga koy laaj, ndax man Ama gëj naa ko gis de. Waaw.
Macha Allah, kon kàddu yu mujj yi.
Waaw, kàddu yi sant Yàlla rek, di wax waa Pikine bu kenn mer, ñun ñëpp dinañ doonaat benn. Pikine nu mu jaxasoo nii. Waaw, man Malick Ndiaye sol naa sama dàll dox ko wax ko, man Pikine laa gëm, Pikine laa juddoo, Pikine laa yoroo, Pikine laa màggee, Pikine moo ma gënal lu ne.
Loolu leen di wax ci
man Pikine bu naree yàqu, barki Serigne Touba, man Malick Ndiaye dinaa sol sama dàll defar Pikine. Képp ku ñu woo ci loolu te ngay doomu Pikine, Tey nekk Pikine te nekk ci écurie, amul écurie bu ma bàyyi dem. Xam nga lu may bañ? Ñit ñu dem ba jàpp suñu journée ba woo site yi, site yëpp, ba woo site yi, site yëpp ñëw fi, ñu woo télé yëpp, télé yëpp ñëw fi, ñu defar suñu affaire ba pare, nga taxaw fële naan yëguma ko. Ñëpp a ko yëg. Sol naa sama dàll wax leen ko te ñëpp a ma jox seen accord. Nee na ñoo ngi ci biir, ñoo ngi ci Pur Sang Pikine bi. Ndax man Pur Sang Pikine bu may xeex, man pour coach yi moo tax ma koy xeex. Ndax parce que lépp loo xamante ne dugg na ci Pur Sang Pikine bi, pour coach yi la ak mbër yi ndaw yi, ndax amaguñu dara ci làmb, moo tax may xeex loolu. Ndax parce que mbër mu ndaw bu am combat day bëgg ku ko jàppale te du ko am. Mun nañ dem ba taxal benn kees boo xamante ne képp ku am dëj wala képp ku am ngénte ci coach yi wala ci mbër yi ak ci lépp, ñu jël ci kees googu dimbale la si.
Mais Pikine amul buntu nag, Malick Ndiaye.
Pikine amul buntu comme?
Amul kubéer.
Amul kubéer comme?
Am na benn waaju nekk Parcelle, Mara saa Touba. Nee na mu ngi dugg Pikine di jaabante, di dem ak a ñëw, di def lu ko saf.
Waaye kooku day sóob rek nga naan may.
Saa Touba.
Waaw, day sóob. Mu ngi dugg Pikine di dem, xanaa buy day camoufler ba kenn du ko gis.
Open presse bi rek dugg na fi.
Waaye yow day sóob.
Démb dugg na Pikine.
Barke Serigne Mbamba, day ay bataille sociologique la rek.
Ah.
Waaw.
Duggul Pikine.
Man Pikine. Boy Niang fii laa la ko waxee, day daan Modou Lo, te di nga ñëwaat fii ne ma Malick Ndiaye li nga waxoon am na.
Yaa na ma woon Gris Bordeaux Ama du am de.
Voilà, kon ba ma la koy wax yàgg na. Te ba ma koy xam Ama Modou Lo jàpp guñu. Am déet. Ama blessure bu ma am ñëw blessure warul woon ñëw pour docteur bi da koo teree na ko bul bëree. Munoo cee bëree.
Macha Allah.
Mais gàcce ngaalaama, xoolal ndeysaan. Loolu tax nit Nicolas dafa war a fay Ama, gërëm Ama. Ndax parce que bu ko bëggoon day yàq combat bi. Mais Ama xam nga da bu dugalee këyit léegi xam nga rek du nangu tamit boo ñaa di ko njëkk a bëre roi des arènes. Moo tax mu sacrifice léppam. Yaa ngi dégg fu ma dem bëri ci combat bi. Gàcce ngaalaama Ama Baldé.
Kontaan nan ma.
Voilà, di sant ñëpp rek. Di sant ñëpp, sant sama jarbaata nga ni Issa. Waaw, di sant Sita. Di sant Léopold. Ndeysaan Léopold, cant Léopold yi nag la kañ la? Ah Léo la kañ? Le 1er janvier voilà. Le 5 janvier Baye Fall yëpp maa ngi leen di woo ko ñu Afia. Léopold moo may cant. Di sant jëwrin Njuga, di ko sant sama jëwrin ndeysaan, jàmbaar la si yoon bi. Waaw, jëwrin maa ngi koy sant, sant Abdou Gueye di wax ne am na combat. Combat bi nañ ko waaj. Combat bi waa Pikine ñun ñëpp, Boy Niang tamit waa Pikine ñëpp. Pikine ñëpp maa ngi woo ci combat bi, ne ñëpp génn jàppale ko. Ndax parce que doomu Pikine la. Tey bu daanoo suñu gàcce la, bu amee ndam suñu ndam la ñun ñëpp, moom du ndamam. Ndax ndam li Pikine lay dugg ci, te incha Allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko may ndam. Man daal li ma lay wax, Pikine jug naa sol sama, du ma nangu Pikine di yàqu. Man doomu Pikine laa, man du ma nangu Pikine di yàqu. Jug naa sol sama dàll fuy écurie dem naa fa man Malick Ndiaye. Kuy coach su waxtaan naa ak yow, te coach yi ñoom ñëpp tijjil naa leen benn groupe tamit, te loolu coach yi amuñu ko woon. Dem naa ba tijjil leen benn groupe, léegi ñu mën a déggoo. Coach yi nekk biir Pikine yëpp ñoo ngi ci groupe bi. Léegi président Modou Gueye, yow la ñuy xaar. Comprend point, yow affaire baa ngi bëgg a yàgg. Voilà, noonu la demee nag.
Ayca, macha Allah.
Voilà.
Am na solo mbokk yi, loolu la leen indiloon tey. Ñu nag nga xamante ne mooy Malick Ndiaye 37 fu nee nañ leen fu actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko. Di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen jox daje beneen yoon ak beneen.